Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Xikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, di daara yi waa xikma taxawal ci Thiès ak ci Touba, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk, moo xam góor la wala jigéen, ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyaleeg yéen seen mbégtem safar, sunu mbégtem safar. Tey la sunu ñeenteelu numéro, numéro 4. Tey la ñeenti fan ci safar, di 4 safar. Di sàkk ku déglu xikma bi nga tasaare ko sa mbokkum taalibe ngir ñu bokk mbég mi. Démb waxoon nañ ci sant ni mu amee solo, ba indi ci yenn ci ay ayat quraan ya ngir tegtaloo ko ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye tey ñu wax lenn ci abyaat yi nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa da koo wax ngir ku ko dégg xam ne moom ab santkat la, maanaam sant da koo gënal njàmbat, da koo gënal naqarlu, da koo gënal metitlu, dafa féetewoo ak Yàlla, di ab santkat rek. Moo tax mu ne man sant rek moo ma soxla walif may jàmbat. Waaw, ci loolu nag ci la ma Yàlla fegalee pexem Iblis ak noon yépp ak mboolem lor yi, ci la teeyale itam sama dund. Soxala ni shukru ani shikaaya walaysa tanhu jihati nikaaya, lam yanhu iblisu wala muaadi li darari wa taabali maadi. Daal di wax ne folli naa njàmbat jëndee ko ak cant, kenn dootuma dégg may jàmbat. Loolu nag tax na cant gi ma koy sant moom sun borom tabaaraka wa taala tax na mu jeexal samay lor àdduna ak àllaaxira. Nasaxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durran fa durri afala. Nit Yàlla yi it ñoom it ñaan gi ñu ñaan Yàlla dara, sun borom mel ni lu leen ko xañ, loola da leen neex, ndax dañoo wax ne al manu nawun min al a'taay. Loolu nit Yàlla yi ñoo koy wax, mutasawifuuna ñooy wax ne sun borom xañ la dara lu mel ni da nga ko ñaan mu xañ la ko, nee na loolu ay xeet la ci ay joxeem, maanaam xeetu joxe la, xeetu mayin la. Dañuy yëg ne ñoom suñu borom tabaaraka wa taala lim niru lu leen gàntal, dañ ci yëg seen bopp, seen diggante ak seen borom, nga xam ne loolu moom daraja la ju yokk ci ñoom. Moo tax ñu ne Sëriñ Tuubaa daana ko wax: yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Nga xam ne moom bu ko sante, bu ko joxee lépp, moom day sant daal. Bind na ko fu nekk: katabtu wa inni shakirun lastu shastika. Man daal ab santkat laa, du ma doon ab jàmbatkat mukk. Ah, te doyloo naa ak sant walis may fàttaliku ay métit wala ay nattu wala ay naqar. Wal tuxrani bi shukri an tadakuri. Dem na ba wax ne sax bu ngeen gisee ma du ma fàttaliku Yu metti yi ma tubaab bi daan def mooy dama ko wottee ak cant, moo tax duma ko fàttaliku mukk. Shuxiltu bi shukri an tadakuri maa xat jara bayni wa bayna al askari. Kon kooku yaakaar naa ne képp koo xam ne da nga aju ci moom, muy sa yaakaar, war nga koo roy ci sant sun borom tabaaraka taala. Kon ñun war nañoo roy sëriñ bi ci sant ci mbir mu ñu mën a dal nag, ak lu mu mën di doon, xéewal ak na toog ñàkk ak lu mu mën di doon rek, ñu maasale di sant suñu borom tabaaraka taala, na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxam sangoon bo wax ne ab jullit dafa war a àgg ci lépp lu Yàlla indi rek mu ne alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli xaal, maa ngi sant Yàlla ci mépp mbir mu mën di doon. Ñun nag cant googu dañoo war muy roy sëriñ bi, waa geneen cant waraat ñu muy sëriñ bi ci boppam. Xéewal la goo xam suñu borom tabaaraka taala moo ñu ko jox. Kon ñun dañoo war a sant ay yooni yoon, ndax ni ko Cheikh Sidiya bindee ne innam wax ne acheikhu Ahmadu nihmatan awlaaha haazil xalaaxi kullaha mawlaaha. Dafa wax ne Sëriñ Tuubaa de xéewaluk bindeef yépp la, suñu borom tabaaraka moo ko wàcce muy xéewaluk bindeef yépp. Am na feneen fu mu wax ne innama cheikhu nihmatun an'ama Allahu biha ayatun min al ayat. Sëriñ bii daal xéewal la gu rëy rëy goo xam ne ni kenn xamut lum doon. La ko sëñ ba jaxat naan moo Yàlla foo ko jëlee, mu ne kon kiimtaan la ci kiimtaani suñu borom bi. Am na naaru gànnaar ab sharif bu ñuy wax Ammar bun Hasan, doomi Cheikh naa mi sëriñ bi joxoon werdul maxuus, téeréem bu mu bind bu ñuy wax xaybatul baxriya sababa zahiriya wa sababa batiniya, da caa wax ne bi Cheikh Sidiya waxee léegi innama cheikhu nihmatun an'ama Allahu biha ayatun min al ayat, nee na bi ko sëriñ bi déggee daf ko caa tegal na bal huwa ayatun bayyinatun fi sudur lazina utul ilma. Waaw, sëriñ boobu kay ngay wax sax te moom boppam lay wax, ayatun bayyinatun mooy kiimtaan gu bér la, waaye nag fi sudur lazina utul ilma, ci xole ñi ko Yàlla xamal, Yàlla na ci Yàlla boole. Nga xam ne day mel ni ñi ko umpale ba xamuñu ko sax, wa maa yajhadu bi ayatina illa zalimun. Waaw, nga xam ne kon ñàkk sant tooñ Yàlla gu mat sëkk la. Aaya bi mi ngi ci suratul Ankabut numéro 49. Kon ñun dara waruñu lu dul sant sun borom tabaaraka wa taala, te sant gi ñu jaarale ko ci Serigne Touba, ndax sun borom comme jaarale ak xéewalam ci yow kat foofa ngay jaarale cant gi mu doo ko nangu. Kon ñun nañ sant Serigne Touba, sant sun borom tabaaraka wa taala. Ñoo ngi soññaat mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi ñuy defal Serigne Touba ci màggal gi, te moo dajale ay xéewal di ko jox néew ju doole yi ci sunu tànt bi nekk buntu kër Cheikh Amadou Fadal. Lu fa waay andi ci ay xéewal, moo xam xaalis la, moo xam ndox la, moo xam benn pom la sax jarul xeeb, moo xam ab banaana la, lu mu mën di doon, lum bari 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 ak lum néew néew xaj na fa, ndax ñañ koy jox aajowoo nañu ko. Ku ci bëgg a def dara nga jokkoo Serigne Bara ja ma yor socialu Hikma. Numéro bi ma joxe am na Wave, te mooy 77 908 16 76. Waaye ñoo ngi soññee it ci le 19 safar, muy ndaje mi nga xam ne ni waa Hikmatul Yawmi ñoo ngi woo soppi yépp. Képp ku sopp Hikma wala nga sopp borom Hikma, ñoo ngi lay woo ci sunu daara ji ci gannaaw kër Sëriñ Souhaïbou, bu ñu màggalee ba ci suba sa bu 3 waxtu jotee. Ndaje ma it la ko waral mooy dañoo bëgg liggéeyal Serigne Touba barab boo xam ne nii kat Serigne Assane Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall jox nañu ko, muy barab bu mucc ayib, bu yaatu, bu miire ba noppi ba mu wër, mu jox ñu ko àddee Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima ngir ñu liggéeyal ci Serigne Touba ci alquran. Loola nag lañ bëgg a jaayante. Képp ku ci ñëw incha allahu ñu waxtaane ko, jaayante ko ba xam nuñ koy taxawalee. Te it buñ ko tàmbalee dana àgg, ndax Cheikh Ibra moo ko tàmbalee def ci yëfam te liggéeyub Serigne Touba la. Kon nag ñoo ngi ñaan ñëpp ñu barkeelu ci lu ci waay def, des na la ko ca defal incha allah. Waaye ndaje ma itam du yàgg, waaye danañ fa dugal njàngum alquran ci gone yi xikma, danañ fa dugal njàngum xasida, waaye itam danañ fa def waxtaan diine wu gàtt wu am njariñ ak xikma direct yoo xam ne des na ko fa enregistré incha allahu, te man mii maa koy def bu ci Yàlla àndee. Waaye képp koo xam ne amoon nga carte itam te ci association Hikmatul Yawmi, boo ñëwee ci sunu tànt bi ci buntu kër Sëñ Fallou da nga ci jot, wala nga ñëw bu ñu màggalee ba ci suba sa ci daara ji incha allahu da nga jot sa carte membre. Ku ci bëgg a ñëw nag nga jokkoo numéro yi may bëgg a joxe: 77 693 72 55, wala nga jokkoog 77 888 94 14, wala 77 633 77 56.
Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo wow day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notare, ñii njambaan ko. Ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.